Moo di masala bi ñu li ñu war a gën a njëkk a leeral mooy ndax atteb ku ñu raw ci wasifa mook atteb ku ñu raw ci xadra benn la wala déet.
Waaw, ndax benn la.
Bu dee loolu leer na rek, léegi nag wuute bi am ci ku ñu raw ci wasifa moom ngay at wàcce rek ci ku ñu raw ci xadra, coow li jeex. Loolu nag pour nga dëggal ko, da ngay dellusiwaat ci cheikh mi borom tariqa bi, lettre bi mu bindoon waa Gumaar.
Waaw.
Bi maana xukmul masbuqi fi lwadifati wa xadrati ljumuati xukmun waxid. Atteb ku ñu raw ci wasifa ak atteb ku ñu raw ci xadra benn atte la.
Waaw. Benn àtte la.
Yaa ngi dégg?
Ku bind loolu?
Loolu
Wa dalilu ala dalik.
Loolu ko kan moo Sidi Ahmad Tidiane moom.
Qawlu ma mu ngi ñëw. Dalil bi Waxu cheikh a ngi ñëw.
Waaw.
Qawlu Mawlaana Cheikh Sidi Ahmad Tijani. Cheikh dafa doon wax ak waa Gumaar, ñuy zaawiya bi njëkk a samp ci kaw suuf lu jiitu zaawiya Faas. Zaawiya Tijaan bi njëkk a am ci kaw suuf mu ngi am Algérie, ñu muy zaawiya Gumaar. Ci ndigalal cheikh lañ ko def. Ña fa newoon nag la bindoon lettre bi, muy wax ak ñoom ci wasifa. Wa ama al wazifatu fa marratan wahidatan bayna al yawmi wal leylati aya waqtin amkana. Cheikh na Ahmad Tidiane ne leen wasifa benn yoon rek la war diggante guddeeg bëccëg, waxtu wu mu jàppandee. Al ijtimaau fiihi, saay su jàppandee ñu daje ci rek. Iza kaana fi l mahalli jamaa, bu fekkee bërëb bi mbooloo mu nga ci. Wa ama al waaxidu fa bi ay waqtin shaa. Bu dee kenn la kuy wasifa nag, 24 heures de temps yi fu ko ci neex mu def wasifaam. Wal ijtimaau laha fi l jamaati chartu sixa. Léegi nag daje pour wasifa ci mbooloo nag chartu sixa la. Loolu muy wone ne kon beneen lu safa ngi foofu ci tijaan yi.
Waaw.
Bam ne daje wasifa sartu sixa la. Ndeke kon tijaan bu defut wasifa mbooloo te amul ngant amul wasifa, te bu amul wasifa dog na ci tariqa.
Dëgg la. Maanaam dafa bokk ci sart yi wéral ay yi wéral ak taalibe.
Loolu wéral Li wéral wasifa.
Allahu akbar.
Li tax sa wasifa wér, def ko ci mbooloo. Cheikh a ko waxal bopp. Wala budda minhu li ahlil balad. Mu ne te waa dëkk bi dafa war ci ñoom ñuy def mbooloo. Fa in tarakuha ra'san bi xaytu laa yajtamicuuna aslan faqad xaalafu wa xaraju an tariqati. Mu ne dëkk boo xam ne kenn du fa def wasifa mbooloo, ñooña may nañu digal génn nañ ci tariqa bi. Wa amma taxallufu lbaad minhum, bu dee nag lenn ci ñoom ñii ñooy ñàkk ñëw ngir ngànt, fa man taxallafa li uzrin min gayri qasdi taxallufi fa huwa kaman xadara. Koo xam ne ngànt moo la teree teew te jubluwoo ci maanaam tayal wala bañ a teew, nee na yow mel nga ni ku teew ndax ngànt la. Wa yazkuruha waxdahu, waaye du tee nag na nga ko def yow kenn. Wa man taxallafa bi gayri uzrin faqad dayaa nafsahu fi xayrin kathirin la xadda lahu wala xasra, walaw arafahu akaabiru al aarifina wa qadaru alayhi lama tarakuhu. Mu ne koo xam ne nag amoo benn ngànt nga bañ a dem ci mbooloom wasifa, nee na sànq nga sa bopp, ñàkk nga yiw woo xam ne mënatoo koo am. Mu ne wasifa aarifiina billaahi yu mag yi buñ ko xamoon te man ko, duñ ko bàyyi. Léegi nag xam nga wasifa la doon wax.
Waaw.
Bi mu paree lan la ca teg? Wa misluha fi haza. Wa misluha, kemu wasifa la nag, fi haza ci lii, min ahkaami al ijtimaai wa taxallufi an zikri, az zikru baada salaati al asri min yowmi al jumaa wa aqalluhu saa falakiya.
Firi ko si olof, waaw.
Cheikh mu ne nag kemu wasifa la.
Waaw.
Ni wasifa mel, noonu itam la xadratul jumaa mel ci ay atte. Atte yi nga xam ne ñooy daw ci wasifa, atte yooyu mooy daw ci xadratul jumaa ci attey ijtimaa wa taxalluf. Léegi loolu mooy aslu nas bi nga xam ne fuqahaa u tariqa bi ci lañ tabax ne kon comme cheikh nee na atte wasifa ak atte xadra benn atte la. Kon léegi nag kañu raw ci wasifa Ak ki ñu raw ci xadra ñoo bokk benn at.
Ñoom ñëpp buñ ñëwee fi ñu fekk ñi.
Non, bu boobaa ay aqwaal la.
Waaw.
Léegi foofu na muy def.
Waaw.
Du benn wax. Ay wax la.
Ok.
Wax yooya.
Waaw.
Ñun fii ci sunu réew mi, ñetti kàngam yoo xam ne gis naa seen mbind. La tàmbalee ci Cheikh Omarul Fouti.
Radiyallahu anhu.
Maam Cheikh Seydil Hadji Malick, Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niass. Ñoom ñett dëppoo nañu ne ku ñu jiit, ku ñu raw ci wazifa wala ci xadra, boo ñëwee doo ubbi.
Doo ubbi, d'accord.
Da ngay ñëw rek ànd ak mbooloo.
Babacar, dégluwaat. dégluwoo ko de.
Maam Cheikh Alhaji Omar Fouti radiyallahu anhu.
Hadji Malick.
Maam Cheikh Alhaji Malick.
Seydi Hadji Malick.
Cheikh Ibrahima Niass.
Ak Cheikh Ibrahim Niass.
Baye. Ñoom nee nañu bo buñ bo Waaw, ci xadara.
Ku ñu masbuuq. Ci wazifa.
Waaw.
Maanaam léegi boo déggee ma ne xadra,
Waaw.
mooy ne bul tàqale atte xadra ak wazifa.
Ci ku ñu raw.
Ci ku ñu raw.
Waaw.
Ndax loolu mooy qaida bi ulama u tariqa bi wax. Te mënoon naa cee indi, damaa am retard.
Waaw.
Maa ngi nii Tiwaawoon laa jóg.
Tiwaawoon nga jógee, wallahi, ak
Mais ba jamonoy gëstu bi da tuuti maree ci affaire bi. Lu ëpp 20 téere mënoon naa koo gàddu indaale. Yoo xam ne, mais dinaa leen ci jox ay texte yoo xam ne pour luy tegtale loolu la. Waaye daal xamal ne bàyyi ci boppam, biñ ko ko laajee, nee na du ubbi, du jàng fatiha, du jàng taawuz, du def dara. Day ñëw rek commencé. Cheikh Omar, biñ ko ko laajee ci 20 laaj yooyu, loolu la ca wax. Loolu nag la maam Cheikh Sidi Hadji Malick dëgëral.
Mais man xilaafa kii bi Babacar.
Naam.
Kii sëñ Babacar.
Labbe.
Ci fii nii buntu bi Mamadou dëppoowul ak loolu mu wax jooju, man xaw na tey sama.
Ah déedéet, bu mu tee sa xel. Xam nga boo delluwaatee ci ifham, ci buntu bu mujj boobu, maa ngi déggoon maam Ousmane di ko wax.
Waaw.
Bi maanaa bi mu waxee ne masbuuq bi, ki ñu jiitu, du jàng taawuz, du jàng basmala, du jàng fatiha. Dégg nga, comme ni ko sunu sëriñ Cheikh Omar ubbee.
Très bien.
Te Cheikh Omar, boo xoolee aju bay 20 laaj la.
Très bien.
20 laaj yooyu, kan moo ko ko laajoon? Ahmad bun Maham bun Abbas al Alawi. Kooku moo taalif Rawdu Chamail ahli lxaqi fi taarif bi akabiri ahli tariqa. Moo gàddu 20 laaj Ci tariqa bi, laaj leen maam Cheikh Omarul Fouti, maam Cheikh Omar tontu.
ci tarixa bi. Est-ce que
Bi ca biir ba mu ko laajee almasbuqu fi lwazifa, ku ñu jiitu ci wazifa nan la war a def, daf ne buñ ko kooku ñu jiitu ci wazifa yi, bu ñëwee du def a'uuzu billah, du def basmala, du jàng fatiha.
Loolu dëppoo nañ ci wasifa.
Waaw, léegi nag dama ne fi ma bëgg ñu bàyyi ci xel. Man waxuma sax ñu nangu ko, waaye nag nañ ko xoolaat. Mooy ne ndax ki ñu raw ci wazifa ak ki ñu raw ci xadra, seen àtte benn la wala déet?
Seen atte lu tax bu dee benn la, xam nga fa ñu wuutee mooy ca fay ga, du benn. Parce que
Déedéet, déedéet, maa ngi ñëw foofu, maa ngi ñëw, dama lay joxaat foofu nas.
Voilà.
Léegi boo demee ci téere bu ñu wax Manahilu Ahlu Rachad fil ajwiba an asilati ahli Tchad, Cheikh Aboubacar Atiq Ibnu Xadir al Kashnawi moo ko taalif. Daf ne: man adraka aljamaata fi zikri aljumuati lahu an yadxula fi zikri maahum min gayri qiraati cheyin mimma yubtada'u bihi zikru, wa in shaa qaraa dhalika, wa kullu dhalika qad warada fi kutubi fiqhi tariqati. Moo tax ma ne masala xilaaf la.
Wax na waaw, loolu moom d'accord na ci, ñëpp d'accord na ci.
Yéen ñaar ñëpp, ku ne li nga wax, téere tariqa bi nangu na ko. Daf ne ku fekk mbooloo ci zikrul jumua, lahu an yadxula fi zikri maahum, may nañ ko mu tàbbe ak ñoom ca zikkar sa, min gayri qiraati cheyin.
Moom du ubbee dara.
Fekk na leen daal ñu ngi wax laa ilaha illa Allah, na ñëw rek ànd ak ñoom ca laa ilaha illa Allah. Cheikh Omar bi mu koy wax sax daf ne li anna zalika sha'nu man yaftatixu.
Très bien.
Mu ne loolu kii ubbi moo war a jàng.
Moo war a jàng.
Moo war a jàng loolu. Cheikh Ibrahim Niass bi mu koy wax daf ne comme ki nga xamante ni dañ koo raw ci julli, bu ñëwee du liqaam, day ñëw rek Ponk bi mu leen fekk mu ànd ci ak ñoom. Mu ne kii wasifa itam noonu la war a def.
Waaw, wasifa toujours yaa ngi wax ci wasifa de.
Déedéet, waaye man bu ma nee wasifa rek.
Waaw, maanaam nañ toujours da ngay bàyyi xel ci njëlbéen.
Oustaz Ousmane, Bul fàtte sama qaayida bi.
Waaw, mu ne
Man sama qaayida man.
Mais foofu Cheikh dafa am lu mu wax. Parce que bu ñu yemalee atte wasifa ak atte xadara ne benn la, te bu dee ci wasifa buñ paree da ngay waaw, ci ku ñu raw.
Ci ku ñu raw. Ci ubbee gi, ubbee gi.
Waaw, mais
ci masal ubbee gi, mais pas fay gi.
Non, may leen ma rek, foofu yëpp dinaa fa ñëw.
Waaw, mu ngoog, waaw.
Dinaa leen indil ay nusuus.
Xam naa mu gaaw rek ndax ñu delluwaat ci ñoom.
Pareegu ma de. Waaw, léegi mu andiwaat ne ci beneen téere bu ñu ad-duraru laamia alal asila nafia: man ata lil wadifa aw li haylalati ljumua wa wajada aljamaa qad shara'u falyadxul maahum haythu wajadahu. Gis nga, toujours deful différence diggante wasifa ak xadra. Falyadxul maahum haythu wajadahu.
Firi ko, firi ko.
Nee na koo xam ne dafa ñëw ci wasifa mbaa xadratul jumaa. Xadratul jumaa du xadra rek lañ koy wax. Am na sax ñu ko dul wax xadra. Am na ñoo xam ne sikkar si àjjuma la ñuy wax. Am ñoo xam ne haylalatul jumaa la ñuy wax.
Seydi Hadj Ma sa zikkar àjjuma la.
Jeex na. Bu boobaa na ànd ak ñoom fa mu leen fekk. Wa ida atammu sharaa fi lqadaai min gayri dikri cheyin mimma tuftaxu bihi alwazifatu aw alhaylalatu. Ba tey kon kii waxu la ne xadratul jumaa buñ tëjee, xadratul jumaa buñ tëjee, yaa ngi dégg, te fekk yow mataloo. Xam nga xadra dafa am ñaari. Loolu Seydi Idris al Iraqi daf ko leeral ci ar-Risala Shafiya. Daf ne almasbuqu fi l haylala, almasbuqu fi l haylala, Ku ñu raw ci xadra, fa innahu yaqdi ma faatahu.
Mooy?
Day fay la ñu ko rawe. Maa ixwaanihi ila itmaamil alfi.
Mais kooku naka la koy fayee te xadara ci mbooloo liñ ci xam mooy amul lim?
Ah, moom Moom xadaraam Loolu la.
Non. Am na lim.
Ah.
Am na lim.
Fu indi lim.
Xadara dafa am ñaari xadara, ñaari façon dong la. Ku dul lim. Loolu xadara dañ ci war a nafaraat. Ñun Sénégal dañ ci am tout problème yu bëri. Dañu naan xadara duñ ko lim. Ah kay, xadara dinañ ko lim.
Bu dee ci mbooloo.
Bu dee ci mbooloo dinañ ko lim. Bu leen neexee ñu def lim.
Waaw, bu leen neexee.
Waaw, dañ leen a tànnloo.
Waaw kay.
Waaye nag ki dul lim day toog une heure de temps, saa falakiya, bu manqué saa falakiya, xadraam wérul.
Très bien.
Sénégal nag du ñu lim, bu ñu toog saa falakiya.
Dëgg la, ñu si ëpp.
Boo doon seet tey xadratul jumaa yeeg zawaaya yi, genn wàll gi doo ci gis xadra boo xam ne dinañ toog une heure de temps nekk ci xadratul jumaa.
Bëri na ci yoo xam ne
Waaye bind nañ ci xadra saa falakiya une heure, une heure, une heure, une heure, une heure demi.
Non.
Loolu ak
Maanaam loolu mooy aqall bi.
Le minimum.
Saa falakiya mooy li ci gën a Xam nga xadratul jumaa, sëriñ bi, bu la neexoon nga julli tàkkusaan rek sëlmal.
Le minimum une heure de temps, waaw, le minimum.
Waaw.
Commencé ila xurubi shamsi, waaw.
Commencé di xadra Bu la neexee nga bàyyi ba saa tey nii, bu la neexee nga saa wa nisf. Mais nag al aqal, li gën a néew ci ki nga xam ne loolu mooy ki dul def lim.
Ki dul def lim. Il faut mu def une heure de temps.
Li gën a néew ci li muy def xadra mooy une heure de temps. Boo gisee ñuy insister ci une heure de temps yi, mooy nit ñi amatuñ jot yooyu. Mais nag war nañu respecter bu ngoonu àjjuma jotee, ñi yore wasifa wi ci jumaa ji di xool ne ah, 7 heures, maanaa ñaata, 19h30 la ñuy julli timis. Ah, kon nag léegi 18h30.
Pile, non, parce que dañu sóoraale Ak ñaan gi.
18 heures pile. War nañu commencé 10 minutes sax avant, nga xam ne dinañ pare. Léegi nag boo déggee nag mu ne la masbuq bi, ki ñu raw ci xadra bi, day fay. Xam nga wax laa ilaha illallah dafa gaaw ci làmmiñ.
Dëgg la.
Bu te booy fay, bi ñu jeexalee ba ne Seydina Muhammadu Rasulullah alayhi salaamullah rek, ba commencé jàng inna Allah beeg jàng fatiha yeeg yooya, yow foofa doo ànd ak ñoom ca loola.
Inna Allah. Da nga indi laa ilaha illallah.
Yow da ngay indi sa laa ilaha illallah li ñu la rawee.
Maanaam bu dee loolu, bu dee lim ci mbooloo, lim boobu ñaata lay doon?
1000.
Li gën a néew.
Diggante boobu 1000 mën nga fi def 1000.
Non, maanaam liñ la rawee laa la wax. Xam nga léegi masbuq bi mën nañ koo rawee 500 per. Ça dépend. Bu dee ki nga xam ne nag dafa ñëw ñu raw ko raw boo xam ne mënatuta amaat 1000 fii ak timis di jot, bu boobaa moom bu ñu tëjee day continuer rek di def laa ilaha illallah ba fa ñu war a taxawale julli, mu daal di arrêté. Bu boobaa bu dee ngànt la woon, amatul benn problème. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mais li may wax nii nas la, nekkul ay samay wax.
Waaw, dëgg la.
Seydi Idriss al Iraqi moo ko bind ci Arisala Shafi.
Dëgg la.
Léegi nag mu ne Ma ila tamaami al alf fa akthar in kaanu yazkurunahu aqiba al wazifa wattasaa al waqtu lil ghurub bi xilaafi al masbuqi alladi
Maanaam foofu firi maanaam.
Bu dee dañ koy zikkar.
Waaw.
Dañuy def xadra.
Waaw.
Dañuy wasifa ba pare.
Waaw.
Door a def xadra.
Waaw.
Te danañu tëj seen xadra avant jant bi di so. Nga xam ne dina am temps pour fay.
Waaw kay, maanaam diggante bi li muy fay.
Waaw.
Bu mu dugg ci timis.
Du dugg ci, Moom ala kulli xaal wasifa ci boppam sax bu la fekkoon ci jullit mbooloo.
Du dugg ci timis. Da nga koy
Da nga koy dagg dem. Waxuma la ak di fay xadra.
Macha Allah.
Dégg nga?
Waaw.
Mu ne nag Waaw.
daaneel rek ñëw.
Mu ne nag bi xilaafi almasbuqi alladi daxala maa al ixwaani alladina yazkurunaha muttasilatan bil gurub. Mu ne waaye nag ki nga xam ne dañ koo raw ci xadra, mu ñëw ànd ak mbokki taalibe yoo xam ne dañu bala ñuy tëj seen xadra rek jant bi dafay so. Fa innahu yazkuru qabla duxulihi maahum ma faatahu.
Maanaam.
Yaa ngi may dégg de?
Waaw.
Baax baax.
Mu ne kooku bu ñëwee, bala muy ànd ak mbooloo mi, day jël kurusam toog fee di def laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, moom kese, bañ a ànd ak mbooloo mi ba am loo xam ne mat na 1000 mbaa mu jege ko.
Waaw.
Bu boobaa nag mu door a ñëw ànd ak mbooloo mi la des.
Loolu moom la.
Seydi Idris al Iraqi wax: summa yukammilu maahum haylalatahu.
Macha Allah.
Kon pour yaa ngi dégg.
Waaw.
Wa hada ma nassa alayhi mawlana Sayyid. Mu ne lii nag Seydi al Arabi bunu Saayix moo ko wax.
Macha Allah.
Kon xam nga ne masbuuq fil xadra, magi tariqa bi dëppal yaxal nañu ne dana dabe, dana fay.
Waaw.
Loolu moo waral itam ñu yaxal ne du ubbee auzu billahi, du ubbee bismillahi rahmaani rahim. Loolu nag dafa am ñu ko wax. Bu ngeen ma mayoon ma développé.
Waaw.
Dinaa indi moom ñetti aqwaal la.
Waaw, loo xam naa da aqwaal yooyu dama da nga ciy Bu ma la joxaatee.
Ba ma dellusiwaat. Demal, boo ma joxaatee ma Incha Allah.
Incha Allahu taala. Jërëjëf Cheikh Babacar Ba Atijani, di la masawu coono nag ni mu ko waxee, ndax Tiwaawan la demoon ci yoon bi, tolof tolof yi oto ak yooyu, macha Allah. Waaye alhamdulilah ba nga yegsee ci jàmm, sant Yàlla. Sëriñ Mame Ousmane, bu ñu da nga doon jël ci note ci li nga xam ne moom la Sëriñ Cheikh doon wax, li mu wax ne wabtadi bi zikri, zikri foofu wasifa la, ak tamit ne minal wasifati, loolu dafa eggale li nga xam ne moom mooy bayit bi. Note yi nga ci jël, yaakaar naa ne comme doon nga jël note, dama lay bàyyi nga développé foofu.
Waaw, jërëjëf. Ginnaaw bi ñu ziyaare Thierno Aboubacar Ba At-Tijaani, di borom xam-xam, di ko ma naw. Masala bi man woo naa ko ci. Waaw.
Waaw, waxtaan waa nga.
Yaa yow, man xam-xam jaral na ma dox ba Tamba. Man maa ko woo téléphone, mu ni ma maa ngi université. May ma tuuti ma xam lu may def. Ma parewaat karraat ko, mu ne ma mayaat ma tuuti, ma sonal ko. Yaa ngi dégg? Laaj ko si masala bi, mu indil ma si ay référence. Ma ne ko li nga si bind yónnee ma ko, mu yónnee ma ko sama WhatsApp. Ma ne ko defal ma ko audio, mu defal ma lépp audio.
Ndeysaan.
Ba si lettre bii mu wax nii ci lettre Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bi, yónnee na ma ko, yónnee ma audio bi, yónnee ma yëpp.
Est-ce que
Lettre bi maa ngi ko njëkk a gisee 2006. Imbaaba Zawiya Cheikh Salahuddin Atijani. Fekk ñu doon weerati ci masala bi. Man maa posé question Salahuddin ne ko ku ñu raw ci xadara ndax bu ñëwee day ubbi? Ndax man booba bi may génn Sénégal loolu laa gëmoon, dama naan ubbi. Mu ni ma déedéet, doo ubbi. Ma ne ko léegi ndax mën naa si am preuve? Mu jox ma risaala bi. Moo tax keroog bi ma woote Thierno Aboubacar mu wax ma risaala bi noonu, dama ne tekk bàyyi noonu. Man bëri naa si li nga wax tamit ci Maulana Cheikh al Islam. Assane Seck mi may dégg, Imam Assane Cissé lañ ko tuddee. Ñoo jàngandoo keer ku am kuy la.
Xam naa ko.
Xam nga ko. Maa ko woo téléphone. Ne ko lan la ci Maulana Cheikh Islam wax? Mu ne ma boo demee ca risaalaam ba, ca lañ koy laaj muy tontu comme li Thierno Aboubacar wax la wax. Nee na boon la rawee ci xadara bul ubbi, moom la bàyyi wax. Cheikh Omar Fouti, ah. Boo demee ci Rimaax. Rimaax.
Waaw.
Ba muy wax ku ñu raw ci wasifa. Ba mu waxee at ku ñu raw ci wasifa ba pare, dafa ni, déglu nii la ko wax: fal yaqis ala hada kullu dhikrin wajadahum fiihi. Maanaam att bii ma la jox ci ku ñu raw ci wasifa, ah, na nga ko xiyaas ci zikkar bu mu leen fekk ñu raw ko fa. Ci tariixa bi nag, à part wasifa, benn zikkar lan lay rawee, muy xadaratul jumaa.
Kon jàpp naa ni risaala Cheikh Nam Tijaan Chérif bii mu wax rek.
Waaw, dëgg la.
Mel benn. Ñaare bi Cheikh Omar Fouti wax ni doo dabe. Te Seydi Hadji Malick moo jàngale ci téere laakin na qawla Seydi Omar tariquna mu'tamadun wa mu'tabar. Kon masala bi moom dëgg la, masala xilaaf la. Maanaam borom xam-xam dañ Foog ñu respecté tamit xilaaf yi, parce que Mawlana Idriss mi Seydi Hadji Malick référence ci moom.
Waaw, xilaaf la, il faut ñu respecter. Dëgg la.
Moo tax Seydi Hadji Malick ci Mawlana Idriss bii ba mu wuuteeg moom ci jiital werda suba ak werda ngoon, ba mu indee wax ba pare da ko respecté ba pare de. Daal ni jàpp naa nag ci waxu Cheikh Omar Fouti.
Waaw, radiyallahu anhu.
Même chose la ci masala ku ñu raw ci xadara bi mu indee werante yi ba pare. Wax na ko ci Ifham Munkir Jaani, dañu na Cheikh Omar Fouti moom dafa wax ni ubbi gi du chënu, maanaam du ponk ci mbir mi. Kon Cheikh Omar Fouti la àndul. Loolu moom d'accord na ci. Kon tey kii toog di seetaan di leer moom jàppal ni Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif risalaam boobu mu bind. Magi Sénégal yii nii.
Man dogguma dafa am, bàyyi ma rek te tuuti ngeen baal ma.
Dama dama.
Maanaa xam nga arkaan wirdi yi, ñetti wirdi yi nga xam ne mooy wirdu tijaan.
Waaw.
Laazim, wazifa, hadra.
Waaw.
Laazim ñeenti ponk la am. Yéene, 100 astaghfirullah, 100 salaatul fatiha, 100 laa ilaha illa la ca des yëpp maqaasid la tudd.
Du ab ponk. Loolu waxoon naa ko fii.
Jàng fatiha yeeg yooyu du bokk ci.
Bu dee ci wasifa.
Dina wér nga laazim te jàngoo fatiha.
Wax naa waxuma la ko fii.
Dina wér nga laazim te
Nga laazim te jàngoo fatiha bi defoo ta'awuzu billah. Dana wér.
Waaw.
Parce que
Yaa ngi dégg. Waaye nag bu boobaa ñàkk nga yiw bu bëri rek.
Waaw, loolu dëgg la, waaw.
Ni ki noonu xadratul jumaa, wazifa juróomi ponk la am. An niya, yéene bi.
Nii la ko Seydi Hadji
Astaghfirullah al azim alladi.
Waaw.
Salaatul fatih 50, laa ilaha illa 100, jawhara 12. Ya ca diggante ba ci xanaa mo Seydina Muhammad Rasulullah bi nga koy tëjee. Ni ki noonu xadratul jumaa ñaari ponk rek la am. Benn bi mooy yéene, bi ci des mooy laa ilaha illa allah 1000, wala allah allah wala nga toog une heure de temps.
1000,
Lu gën gaa néew.
Gën jaa néew. Lii rek mooy arkaanu xadra. Léegi kon li ñuy wax ni ay maqasid la.
Kon daal
Maqasid yooyu nag lim nekk maqsad moo tax ñi nga xam ne sunu akaabir yi muy Cheikh Omar, Seydi Hadj Malick, Cheikh Ibrahim, ñu ne boo ñëwee comme ay maqasid la, dafa mel ni liqaam ak yooyu, teg ko fee, loolu waru la. Yow soobul ci Ñeneen ñi ci des nag rafetlu ko.
Soobul ci ponk bi.
Lii rek la.
Macha Allah, loolu moo indi xilaaf.
Loolu rek mooy xilaaf.
Léegi
Kon jàpp naa ne débat bi tëju na.
Waaw.
Déedéet, tëjoogul.
Ndax xaar, waaw, xaar ma ñëw, xaar ma, xaar ma
Tëjoogul, tëjoogul,
tëjoogul, déet, waaw, xaaral ma daaneel, xaaral ma daaneel, parce que moom moo mujjee woon parole bi.
Waaw.
Léegi première sin Cheikh, da nga wax ci sa biir wax nga ni ku ñu raw ci wasifa kooku raw nañ la.
Maanaam.
Moom nee na ki ñu raw ci wasifa raw nañ ko.
Waaw. Waaw.
Mais bu dee xadara nag rawuñu la.
Maa xadara moom nee na xadara sax teew teew la tudd.
Nee na teew la tudd.
Waaw, xam nga lu tax?
Waaw.
Moom bu fekkee ni Yàlla dafa def xamu ci dara comme si li mu junj léegi.
Waaw.
Bu demee ba sa mujj ga, du fay xadara, du def dara. Waaye am na yool ba.
Waaw, xaaral maa ngi ñëw.
Loolu la.
Léegi man maa ngi leeral. Léegi yow nee nga wasifa moom buñ la rawee boo ñëwee raw nañ la, moo tax ngay fay. Léegi mais bu dee xadara moom boo ñëwee fekk ni xadara moom boo xasee bi du kenn raw la, yow mi commencé ak yow mi ñëw yéen a bokk yam. Waaye léegi comme yéen a bokk ñëw loo ubbee?
Ah
kay yow nag rawuñu la, lu tax ngay ubbi?
Yow baat bi.
Comme nee rawuñu la, ñoom defal nañ la ko ba pare.
Sëñ Ousmane.
Te gëm nga ne ñoom defal nañ la ko, te gëm nga ne yow ak ñoom a bokk yam, rawuñu la dara, loolu la rawee par loo ko ubbiwaate, yow yaa bokk fii.
Yow xam nga baatu subiqta ci wasifa bokkul ak subiqta ci zikru asri jumuati. Xoolal waa léegi waa àggaleel sax àggaleel.
Loolu déjà li nga wax ni ku ñu raw ci wasifa bokkul ak ku ñu raw ci xadara, yow dévier nga lettre chaîne am ci.
Déedéet, dévié wu ma ko de. Dévié wu ma ko.
Mais wax na ko mu leer.
Waaw, wax na ko mu leer nañ bi moo mu ni masala xilaafa la, yow kañ kon dévié wu ma ko.
Waaw, d'accord naa.
Waaw.
Ah waaw, masala xilaaf, waaw d'accord naa, waaw d'accord naa, waaye léegi ci biir xilaaf googu.
Non, xilaaf bi ba tey dafay leer.
Waaw.
Mooy ne bu boobaa dañuy nangu ne Cheikh dafa lënkale xadratul jumaa ak wazifa. Ne atte xadratul jumaa mooy atte wazifa. Atte wazifa mooy atte xadratul jumaa.
Léegi nag
Kon bu boobaa ki ñu raw ci wazifa, atteem mooy atte ki ñu raw ci xadratul jumaa.
Waaw. Waaw. Gis nga li nga wax.
Te boo xoolee magi tariqa bi yëpp loolu lañ bind.
Waaw, Thierno Aboubacar pour dëgg ni xaaral Cheikh mu ñëw. Boo demee ci Ifham Munkirul Jaani bi Seydi Hadji Malick waxee atte ku ñu raw ci wasifa, Daal ni nag dabe gi li ngay dabe noonu du farata. Dafa ni hada xilaafu maa fi duratul xarida rajiaha, lii moo woote la nekk sa duratul xarida. Boo demee la nekk sa duratul xadira mooy li Aboubacar wax, ñaar yëpp la boole. Moom xaar moom. Boo dee ubbi xadara, boo dee ubbi xadara da ngay ubbi wasifa, boo dul ubbi xadara doo ubbi wasifa. Te moom gëm nañu doo ubbi wasifa ba gëm ne day ubbi xadara.
Xam nga lu tax? Masala baa ngi nii.
Waaw.
Déglu leen bu baax.
Waaw.
Hal yastaftitixu boobu kii bi moo ko te borom téere bi moo ko bind mooy.
Ban téere la?
Waaw, xaaral ma jox la kii bi, ma jox la an nahjul hamid fii ma yajibu ala al muqaddimi wal murid. Dafa wax ni.
Kooku nag.
Waaw, déglu déglu, waaw, waxal waxal waxal.
Borom téere bi.
Waaw.
Moom mu ngi dund.
Waaw.
Waaw, mu ngi dund.
Waaw.
Mooy Chérif Ibrahima Saleh.
Waaw, léegi.
Bu Nigéria, waaw.
Waaw kay, dafa wax ni.
Moom moo bind téere.
Ko du taalibe Mawlana Cheikh Islam Ibrahima Baye Niass.
Ah kay. De du taalibeem kay, taalibe taalibeem.
Taalibe taalibeem.
Cheikh Ahmad Abul Fathi mooy sëriñam.
Waaw kay, léegi
déglu. Texte bi ko dugalee si groupe Man maa amoon parole bi, xaaral, man maa amoon parole bi, man maa amoon parole bi, man maa amoon parole bi.
Ñu may ko. Waaw.
Gis nga texte bii nii, bi ñu ko dugalee ci groupe Daara Maam Maodo, indi borom téere bi mu wax ni da ngay ubbi. Man maa dugg ci groupe Daara Maam Maodo, audio baa nga fa. Man leen kii li mu wax nii wuute naa la Cheikhul Islam mii sëriñu sëriñam wax.
Boo waxee loolu day mel ni dafa woo dellu aussi parce que.
Ah, boo Cheikhul Islam la wax fii.
Waaw.
Léegi moom taalibe taalibe moom sëriñam Cheikhul Islam si boppam.
Dafa wax fii mu ne
Moom ki bind lii, dégg naa kii nee na mi ngi dund.
Non, mu ngi dund.
Xoolal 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 rawul Ceerno Aboubacar bi.
Waaw, léegi. Professeur, léegi bàyyi ko mu leeral li mu bëgg a leeral après.
Daf ni hal yastaftitixu almasbuuqu am yadxulu fi lwadifati bi mujarradi xudurihi ila axiri.
Waaw.
Mu ni wala yastaftixu bal yudxilu maahum fi dikri alladi wajadtu fihi illa annahu la yactabiru alkasr walakinahu yactabiru marratan tamma kama la yactaqidu lilmasbuqi fi salaati illa bi rakaatin. Ma ngay lijjante wasifa mu ni wa amma fi zikri ljumuati.
Doo ko olofal.
Waaw.
Aha, ki nga xam ni dafa ñëw ci wasifa, ñu dabe mu dabe, kooku moom jarul sax muy indi nu ànd ak ñoom fu mu leen fekk.
Ci wasifa.
Ci waaw, fii mu ni wa amma fi zikril jumuati, waaye zikru asril jumuati moom fala yadxulu maahum illa baada al istiftaax. Muy benn.
Waaw.
Summa yadxulu maahum wal istiftaaxu mimma marra min taawusin wa taawusin wa tabasmulin wa fatihatin wa istigfaarin wa salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa bil fatihati salaasa salaasa. Kon kii tamit moom lii mu wax ni man ci sama dëppoo naag maam Cheikh Al Hadj Malick ci musalliyan mustaghfiran min awwal.
Waaw.
Dëppoo naag moom.
Waaw, léegi xoolal. Waaw, léegi man maa moom parole bi ah.
Waaw.
Déjà texte bi, téere bi wax nii. Ceerno Aboubacar wax na ki ko
Waxoon ifham bi.
Ah.
Ifham bi.
Ifham, ifham, jox ko ifham.
Non, kii.
Fatiha bi mu ngo.
Jox ko faake bi. Xoolal, maanaam Cheikh si Seydina Cheikh dafay jaawale kenn kuy xadara ak ku ñor ak mbooloo.
Waaw.
Xoolal, maanaam téere bi mu indi, texte bi nii, ki bind téere bi.
Waaw.
Nigérien mi ngi dund. Taalibe taalibe Baye Niass la. Neel benn. Boo demee ci Baye mii sëriñam.
Waaw.
Lam bind yaxal ko te Aboubacar mi wax ko ca rasaayil yi mel ko laajoon. Dafa ni doo ubbi. Kon déjà kii rek moom dévié na sëriñam.
Dévié wu ko, Ousmane bu waxee noonu.
Am na wuute.
Waa xaar ma ñëw, waa xaar maa ngi ñëw, waa may ma àggale, man dama laa bàyyi nga wax pare, may ma àggale.
Man bëggoon naa xam sax moom, xam nga doon na baax boo indee téere, indi benn àtte, nga indi ne indi maanaam sa marja ci loolu, bu fekkee am na loolu ci téere.
Waaw, ndax moom boo déggee ma ne mu ngi dund.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, bu boobaa moom dafa war a mën a nettali rek waxi ñu jiitu woon. Waaye moom ma moomul tariqa bi.
Mu ngoog, parce que moo tax
Ma gaaw ne mu ngi dund. Man téere bi am naa ko.
Looloo tax ma bëgg ma bëgg ci biir bind bi.
Am na ci ay Am na ci ay masala yu Téere bi am na ci ay masala yu ma ci gis yoo xam ne man wóor na ma ne wuute na ak li wér.
sukkandiku ci loolu.
Man am naa téere bi.
Man gis naa téere, man naa téere bi, Daara Maam Maodo lañ ko dugal.
Am na ci yenn masail yoo xam ne mu nga fa.
Xoolal, man déglu ma.
Man toujours li may bëgg rek, man sax waxuma wër naa wër.
Waaw, may ma ma jox sama parole.
Masala bu indi rek mu indi marja bi.
Waaw, baa ma indi sama parole. Waa xaaral, waa ma indil kii.
Waaw.
Maanaam moom marja bii mu indi nii. Ah, ki ko bind, man yor naa téere Daara Maam Maodo lañ ko dugal. Ban ko fa dugalee, am na benn ustaas boo wax ni ah kii day moo dëppoog Seydi Hadj Malick. Ma ne ko kii dévier sëriñu sëriñam Baye Niass ba pare dévier Cheikh Omar Fouti, nga naan dafa dëppoog moom, dëppoowul ak moom.
Kooku masala yi mu fa indi, am na fa masala yoo xam te ma ngi sa téere bi, Cheikh, su ma la ko indiloon nga weddi ko, parce que dafa weddi Seydi Hadji Malick. Waaw, mu ci téere ba Aboubacar mi xam ne téere bi te naa la ko indil. Kon yow yaa ngi référence ci koo xam te ni indi na fa masala yoo xam te ne xoolal.
Man loolu dama doon dëgëral, waaye masala bii Cheikh Al Hadji Malick wax ci yow li nga wax ci ifham indi ko, yow li nga wax ci ifham xilaafu daalika de.
Waaw, léegi maa ngi ñëw, léegi xaar ma daaneel tuuti, après ma ñëwal ci ifham bi.
Waaw, daaneel la gaaw, ñu kiiwaat parce que waxtu waa ngay kii.
Waaw, léegi xoolal, kon naa ñëw si ifham bi rek pour bañ a jël kii. Bañ a jël temps bi yëpp. Xoolal, boo demee ci ifham Munkiru Jaani, ci bindu Pa Samba Diagne, ah, page 626. Xoolal buntu bi, buntu rabi lan la ko tudde fii bayaane al wird alladi yufaalu baada asri jumaati, maanaam kon xadaraa ko tax a jóg.
Xadaraa ko tax a jóg, waaw.
Mu ne wa amal wird alladi yufaalu baada asri jumaati, mu indi li si wax yëpp. Mu indi yëpp de, indi lim beeg, indi yin si def ak yooyu noonu ba pare. Léegi bi mu ñëwee ci atte ku ñu raw, ah, xoolal, wa suila cheikhuna alxaaji Omar an xukmil masbuux fil wasita mutammi, mu indi foofu maanaam ku ñu raw ci wasifa. Wa amal masbuux, ku ñu raw ci atte kii, li anna xukmul masbuux sallama imaam summa yati bil badal li anna mu pare. Bi mu paree foofu ba pare, page 630, déglu texte bi dafa ne wa amal iftitaaxu ah bi taawudi wal basmalati fala, li anna dalika innama yafaaluhu man yabda'u wa huwa fi asnaai dikri wa innaha dikrun aydan gayru laazimin. Xaar, maa ngi ñëw, xaar, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw tuuti, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Boo wàccee ci suuf, boo wàccee ci suuf, am na fu mu la wax ne la, pour gagner temps, xaysu ibtada maahum ay xaysu adrakahum fa fi'lul masbuq huna kulluhu qadaun la bina.
Maanaam?
Fii maanaam bi mu ne wa amal iftitaax, baatu wa amal iftitaax, ndaal ubbee nii xadara, nii wasifa.
Déedéet Ousmane, nii xadara, waaye nii wasifa. Fii wasifa lay wax.
Léegi wax ma, wax ma.
Xam nga lu tax?
Non, bunt bi.
Waaw, wax ma lu tax man la.
Waaw.
Non, bunt bi.
Waaw, xaar, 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 xaar.
Xadara lay wax.
Waaw, xaar rek, wax lu tax.
Xoolal, wa amal masbuqul mutayammimu aw il aksu ida sharaa asxaabuhu fi zikri jawhari tilka ma Déedéet, masala boobu la.
Non, loolu beneen masala la. Non.
Waa léegi Cheikh, Cheikh, xaar, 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 Cheikh, xaar, Cheikh.
Waaw.
Yow xanaa jàng, Cheikh ma Cheikh, xanaa jàng qawaidul imla, maanaam règlement dictée. Amaa muy indi wa amal miftaax bi mu ne wasallama alayhi imaamuhu, dafa def point.
Waaw.
Point. Point. Mooy masala boobu jeex Baatu wa amma.
ba jeex na, wax ji jeex. Waaw, loolu ibtidaa kalaam.
Ah.
Wax ju bees la ju
Waaw.
Wa amma. Cheikh, xanaa déggoo arab, wa amma.
Waaw.
Ba noppi ne al iftitaax daf ko lii fag laam.
Waaw.
Ah. Wa amma al iftitaax. Léegi ku la boo ko tënkee ci wasifa, yow yaa ko ci tënk. Boo ko tënkee ci xadara, yaa ko ci tënk. Boo ko tënkee ci werda, yaa ko ci tënk. Waaye baatu wa amma al iftitaaxu. Ah, fa amma al insaanu ida mabtalaahu, boo ko wékkee ci Ousmane yaa ko si wékk. Waaye kuy Ousmane rek, wa amma al insaanu, képp kuy nit rek yor ay nopp ki yaa ngi si biir. Boo nee Ousmane Ndiaye la, yow yaa ko def Ousmane Ndiaye. Boo nee Moodu la, yaa ko def Moodu. Parce que amoo fi benn xarine bu lay wanal ni wa amma al insaanu ida mabtalaahu diw la. Baatu amma ak insaan day dugal nit ñépp lay dugal. Kon wa amal iftitaax, lépp lu ñuy ubbee ci tarixa bi mi ngi ci biir. Falaa, parce que li tax nga koy xam, li tax nga xam mooy ñaar yi mu fi indi, muy taawud ak basmala. Ñaar yooyu li ñuy ubbee ci tarixa bi yépp ko bokk. Muy werda, muy wasifa, muy xadara.
Bokkuñu ko yow tamit.
Ah kay, xaara, xaara, ah kay.
Imaam, yow tamit.
Muy
Bu dee xadara doo wax a'uudu billaahi mina shaytaani rajiim.
Déedéet, yow dafa fële, xam nga fële la la wax ni bul ko wax ndax dañ laa raw. Kon kay Bul def istiqraaq foofu, imam.
Fële fana?
Non, ma ni.
Waaw.
A'uudu billaahi mina shaytaani rajiim.
Waaw.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Booy laazim doo ubbee a'uudu billaahi mina shaytaani rajiim.
Ah kañ yooyu ngay ubbee.
Booy wasifa doo ubbee a'uudu billaahi mina shaytaani bismillaahi rahmaani rahiim.
Ah kañ.
Booy xadaratu jumaa doo ubbee a'uudu billaahi mina shaytaani bismillaahi rahmaani rahiim. Kon ana différence?
Léegi ko dégg continuer masala bi, imam, loo ko waxoon léegi ak ko hada xilaafu ma.
Waa kay, déglu mu pare nag ne haada.
Waaw.
Baatu haada bi.
Waaw.
Xilaafu maa fi duratul xarida.
Waaw.
Lii moo wuuteeg la nekk ca duratul xarida. Raajiaha, dellu fa. Léegi boo demee ca duratul xarida, Da koo bind yaxal ko.
Waaw. Ne booy dabee ci xadara da ngay ubbi.
Booy dagale xadara nga ubbi, booy dabale ci wasifa da nga déedéet.
Ah,
ah ñaar yëpp la fi indi, duratul xarida ñaar yëpp la fi indi.
Oustaz, xoolal fii, xoolal. Boo ñëwee ba ci suuf bi masala bi di jeex, xoolal li mu wax.
Waaw.
Daf ni arada bi hada anna al masbuqa yadkuru al wazifata.
Lii kay leer na.
Kañ ci xadaa bi, ci fay bi.
Waaw.
Xoolal, xoolal, boo dee fay nag, boo paree.
Waaw.
Bu dee wasifa la.
Waaw.
Bi xasbi aadaadi dhakirina. Maanaam xam nga wasifa dafa am lim. Léegi nag nee na bu dee wasifa nag, bi mu waxee loolu ba pare, bu dee wasifa nag adad yi la rawee, da nga koy indiwaat après. Boo demee ba si kanam, moo tax mun la maa subiqa bihi min al aadaad, lañ ko rawee ca lim ba lay indiwaat. Mais xadara amul lim, bu dee mbooloo la.
Waaw, bu dee mbooloo la. Xoolal, xoolal ba tey fii mi ngi wax naan fa fi'lul masbuuqi fii huna kulluhu qadaa'un. Déglu de. Laa binaa fiihi. Ñu ni lu tax? Li annaha aqwaalun kulluha, moom la sëriñ bi junj na ko sànq. Xoolal, wa ra'ayna ba'd al ixwaani iza stubiqu yastaftixuuna min al wazifati. Kon toujours.
Maanaam lan la expliqué lu mu wax?
Mu fii dafay wax ne gis naa ne ñenn ñoo xam ne bu ñu leen rawee ci wasifa. Kon ba tey masala bi mu ngi koy taxsis ci wasifa. Waaw.
Cheikh,
pour wax ni ma raw gi wasifa bi.
Maanaam balaa Cheikh, lan laa bëgg a xamal ko?
loolu lañ la ci def.
Mooy ci buntu xadara bii mu fa indi wasifa. Maanaam atte wasifa ci ku ñu raw ak atte wasifa ci ku ñu raw ak atte xadara ku ñu raw ñoo yem. Moo tax boo demee ci téere yi indi masbuux, duñ indi sa xadara, wasifa la ñu indi.
Jërëjëf.
Ñu ko préciser.
Ma dellu sa, waaw.
Waaw.
Duñ ko préciser, duñ ko préciser parce que ñoom dañoo taxlib àtte bi, dañ ko
Jërëjëf, jërëjëf.